Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, teg nuyu bi ak ziyaar bi ci loxol Cheikh Mouhamadul Fadal mi ñu dalal, mu jàllale na ko ci boroom xam-xam yépp ak sunu kilifa yu baax yépp. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sunu kilifa ak bopp, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéene yi mu am ci liggéeyal sëriñ bi mu matale ko na mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Di dogal ngant bu baax boroom xam-xam yi ci yëkkati ay kàddu ci seen kanam, di fas yéene ànd ak yéen insha allahu taala nafar téere bi nga xam ne téere sëriñ bi la, di Zaadu zawi taallum li rabbihim wa raxatul muallim, di téere bu am solo boo xam ne ku ko jàng te xam ko te dégg ko jëfe ko, sunu borom mën na la defal ak ubbiku ci xam-xam, xam-xam mën na la yomb. Kon téere la boo xam ne képp kuy sàkku xam-xam rek war na ko jàng, xam ko, dégg ko te jëfe ko. Bu boobaa xam-xam dana ko yomb, te it am cër ci boroomam itam wala jëfe xam-xam dana ko yomb. Noo ngi ñaan sunu borom ci mbaaxam ak tedd ngam mu defal nu ci ak dégg ak topp ak sëriñ bi. Mu mel ne kon dañoo tànn njàngaleen wi muy di ko bind, di ko firi, di indi maanaami, di indi bayit wi ci boppam. Bu defee nga xam ne mboolem ku ko bëgg a toxal, bëgg ay goneem man koo mokkal, dana yomb lool ñu mën a mokkal téere bi mokkalin bu aw yoon. Mu mel ne firi mi indi nañ ko, indi maanaa mi, waaye indi jëmmi yax bi ngir mu gën a neex a jàng, neex a dégg itam. Bismillah, kon nu tàmbalee fi sëriñ bi tàmbalee. Bismillahi arrahmani arrahim. Sëriñ bi nee na maa ngi sant ak cant Yàlla mi nga xam ne mooy dundale ab xol ci xam-xam, di reye ab xol ci réer. Yàlla mu màgg miy dundal ku dund, di faat ku faatu. Moom lay wax ne xamdan liman bil ilmi yuxyi wa yumiit, bil jahli qalban jalla muxyiyam mumiit. Xamdan, maa ngi sant ak cant, liman ñeel ka nga xam ne yuxyi dana dundale qalban ab xol bil ilmi ci xam-xam, wa yumiitu tamuy raye qalban ab xol bil jahli ca réer ga. Jàlla màgg na muxyiyam mbir mu muy aji dundale, mu miitan tey aji raye. Sëriñ bi nee na gannaaw bi ma sante Yàlla, maa ngi julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, te moo di ñaan Yàlla dolli ko xéewal ak teraanga, moom mi Yàlla yónni muy jàngal si ñi am xel, te moo di nit ak jinne. Moom mi tudd Muhammad, moom ak i mbokkam ya ko gëmoon ak ña fekke woon ay jamonoom te fekki woon ko ca lam doon woote, te mooy saxaaba ya, ak képp kuy xamlu lam doon xamle te bokk ca kuréel ba wuyu lam doon woote. Moom lay wax ne musalliyan ala alladi qad ursila mualliman li kulli man taaqala, Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa kulli di taallumin min xizbihi. Musalliyan mbir mu may aji julli ala alladi ca ka nga xam ne qad ursila yónneef na ko, Mualliman, muy aji xamal, li kulli man, ñeel képp koo xam ne, taaqala, xellu na, Muhammadin, te moo di Muhammad, wa alihi, ak i ñoñam, wa saxbihi, ak i saxaabaam, wa kulli zi taallumin, ak képp kuy boroomu xamlu, min xisbihi, ca kuréelam ba. Mu tegaat ca ne téere bi way la wuma way di ci laabire képp kuy bañ a am gàcceg àddina ak àllaaxira. Moom lay wax ne: haada wa daa nazmun xawa nasixa li kulli man yajtanibu alfadixa. Haada, yëgal wala jàppal lii, wa daa, lii, nazmun, aw way la, xawa, wow làq na, nasixatan, ak laabire, li kulli man, ñeel képp koo xam ne, yajtanibu, dana wattandiku wala moytu, alfadixata, gàcca. Mu tegaat ci ne téere bi dama ko way ngir dimbale diine Yàlla ji, di ci sàkkoo ngaramul Yàlla mi buur bi. Moom lay wax ne: nadamtuhu li nasri diinillahi mubtagiyan bihi ridal ilahi. Tatimmatun, lii ab mottali la, fil xaddi, ci ñaaxe wala soññee, alal juuxi, ci xiif, wa tarki shibaci, ak bàyyi regg. Sëriñ bi dafa wax ne lii da ko mottalee di ci soññee ci xiif ak bàyyee regg. Mu wax ne: aleykumu, dénk naa leen, bil juuxi, ci xiif, innal juuxa, naka xiif, huwa, moom, allazi, mooy la nga xam ne, yuhazibu, dana sellal, almutia, aji topp Yàlla ja. Nee na maa ngi leen di dénk ngir ngeen ñeme xiif, te mooy rek bala ngeen a lekk ngeen xiif bu wér, te bala ngeen a ragg ngeen jug, ndax xiif mooy sellal kuy topp Yàlla. Mu teg ci ne: wajtahidu, na ngeen farlu, fi talabil xalaali, ci sàkku lu lew, fa huwa, moom, al muqarribu, mooy aji jegeel ja wala aji jegeñal ja, li zil jalaali, ñeel borom màgg ga. Nee na na ngeen farlu ci sàkku lu lew, ndax sàkku lu lew mooy tax a jege Yàlla. Mu tegaat ca ne: wajtahidu, na ngeen farlu, inniltumuhu, ndem am ngeen ko, fiqtisaarin, ci gàttañlu, an shibain, walis ràgg, fa innahu, naka moom, rësu tiraarin, mooy boppub ak waru, is ngir shibau shaxsi, reggu jëmm ji, minal xalaali, ci aji lew, mabda'u kulli charri, mooy tàmbalikaayu wépp ay, fil axwaali, ca mbir ya. Nee na na ngeen farlu ci bu ngeen amee lu lew ngeen bañ caa lekk ba regg, ndax lekk ba regg ci la ayu mbir yépp di tàmbalee. Moom lay wax ne: tatimmatun fi lxaddi ala aljuuci wa tarki shibaa, alaykumu biljuuci, inna aljuuca huwa alladi yuhadibu almutica, wajtahidu fi talabi alxalaali, fa huwa almuqarribu li dil jalaali, wajtahidu in niltumuuhu fi iqtisaar an shibaacin, fa innahu rasu igtiraar, id shibaacu shaxsi min alxalaali mabda'u kulli charri fi laxwaali.